Su dee ne aussi am nga ay coup de cœur.
Kon da nga xam ne am na ay coup de cœur. Moi je t'adore hein. Kon ni ma bëggee Diomaye, soble bi, pomme de terre bi surtout. Boobu sama coup de cœur la woon si si.
Plat. Il faut ngeen xam plat bi ngeen commandé.
Njaayeen yaa ngi lay dégg de.
Ah waaw, mais man na ma nëbbatuuma nag.
Oui.
Li mu wax yi dama ko bëgg, soble, pomme de terre biñ na am na waaye kenn gisu ko. La mu ca tontu.
Am na waaye askan wi jotewuñ ko ndax xaalis bi circulé wul.
Mais la mu ca tontu dafa xeere. Daanaka mënoon nañu bañ a wax sax, parce que mami boo xoolee li mu wax yépp ci entretien bi, sénégalais yi bokk wala la majorité noonu lañ ko gisee. Parce que Pape, li mu def démba, man dama yaakaar dafa feddaliwaat, parce que ñoom dafa am lu ñu leen falee, mu am lu ñu fi fekk, te li ñuy wax naan dëgg mooy njëkk te mooy mujj, ñoom foog naa ci dëgg googu la ñu nekk. Premier ministre moo njëkkoon génn wax réew mi ni mu ko fekkee, ne leen dañu ñuy nëbbatu, li fi am lañ leen di wax, te mbir yàgg naa am nit di dëgg seen tànk.
Dëgg la.
Président de la République toog ak askanu Sénégal, parce que askanu Sénégal yëpp ko doon seetaan, bien que mën nañu compter journalistes yi fa nekkoon, mais mënuñu compter nit yi nga xam ne ñoo toogoon di déglu déclaration bi nga xam ne def na ko face à la presse.
Ñu ko doon
Mu nekk exercice boo xam ne comme ñu ngi koy wax rek, am na ñu mu neex, am na ñu mu neexul, parce que képp koo xam ne demoo da nga yaakaar dañ laa boddi, te man jàpp naa ne boddiwuñu kenn.
Dëgg la.
Ku sa waxtu jot di nga dem. Yéen demoon ngeen bii pas demoo leen, parce que du ñëpp a mën a dem. Muy benn. Kon ku demul da ngay toog muñ, xam ne sa bés dina ñëw, bu ñëwee nga dem, te boo demee ngay wax fa yëf nit. Léegi président am ay kàddu yoo xam ne Pape Ousmane wax na ko, mais kàddu yi mu waxee dafa nekk kàddu dëgg, non seulement parce que nit buy wax dëgg, boo xoolee ci kanam di nga xam ne kii la muy wax dëgg la, ndax du xeef waaye du raf, xoolul fëy, takkul tolki buñ koy soufflé, jëlul ay notes. Kon maîtriser na sujet yi ñu koy laaj, te amul benn bu mu ci esquiver, amul benn bu mu ko laaj, lu ñu ko laaj ak nu ñu ko laajee noonu la koy tontoo. Mais la mu fa tontu yépp dëgg lay wax. Parce que dañuy wax ne ñoom dañoo ñëw gouverner, te moom moo ko waxal boppam, ñëwuñu pour wax safaan askanu Sénégal, dañoo ñëw pour wax leen dëgg. Mais dëgg mooy loolu. Lii moom wax dëgg Yàlla, balaa sax ñuy wax naan lii nga fa wax ak lii mooy sa coup de cœur, da nga koy rafetlu. Parce que président yi fi amoon daawuñu waxtaan ak seen askan, ñoom international lañ daan waxtaane. Président ñu ngi koy soog a gis muy toog nii di wax, wala nga choisir kenn koo xam ne yow kooku nga bëgg génn, kooku nga yaakaar mën nga defal moom interview, ngeen def seen duo, ngeen waxtaan. Mais tey dafa jël fii, jël fële, jël fa ca des, ñu boole leen, ñu toog waxtaan. Pourtant mënoon na jël RTS rek, te bu boobaa ñëppay seetaan.
Dëgg la. Ok.
Mais dafa choisir ba ci télé classique yi, ku ci nekk ñëw toog wax la nga xalaat, mu tontu la la mu xalaat ak ni mu gisee dëkk bi. Président amul lu mu bàyyi. Bu dee wàllum dund gi wax na ci, wàllum justice wax na ci, li nga xam ne moo gën a soxal askanu Sénégal, parce que Sénégal booy xool loolu moo leen soxal, lekk geeg naan gi ak justice bokk na ci yi nga xam ne moom moo leen gën a soxal.
Waaw.
Yaa ngi koy wax Astou Dione, dañ koy féliciter parce que gis nañ liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey na ko fa. Soxna May itam dama koy féliciter, xam lu tax amaana na nga xam ne yenn question yi mu doon posé sax may na tey président Diomaye mu répondre nit ñi loo xam ne nit ñi loolu lañ doon xaar.
Mu mën ci répondre. Non, elle est à féliciter.
Non, si. Dëgg la.
Mhm.
Si.
Xam nga ku nekk ak sa style.
Mhm.
Pape mii toog day toog nga wax mu ne la ah
Mhm.
nga xam wala nga bañ a tontu, mais moom ni mu ko posé noonu may nañu sax ñun ñi nga xam ne ñi ngi doon seetaan président am yoo xam ne wax na ko, donte nit ñi du loolu lañ doon xaar ci réponse bi, waaye soxal na askanu Sénégal.
Effectivement. Mhm. Mhm.
Elle a son style et dénaturé wul boppam bi mu ñëwee toog jàkkaarloog président.
Déedéet, non, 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 au contraire, au contraire.
Non, c'est ça. Te ñoom ñaar xamante nañu sax.
Waaw, mais dafa kontaan nag, xam nga tey di dem interview kontaan.
Ñoom ñaar ay xarit lañ.
Ay xay lañ, mbégte mi
Non, ñoom ay xarit
Dañoo
la mi ngi mel
lañu.
miinante.
ne tey boo ma ne woon tey da ngay seeti
Même la
Ñaar ñu miinante lañ.
fari rek.
réponse du président, boo ko déggoo da
Ouais.
Elle était superbe, macha Allah.
ngay xam ne moom il est bien à ce que moom mu toog.
Waaw, ba pare liñ ci gën a mën a seetaan mooy nekkuñu président, nekkuñu ak président boo xam dañ koy nettali.
Waaw,
Man loolu dama ko gis ci interview bi, parce que ku mën a seetaan même nankaan seetaan naa ne déggoon naa li nga wax.
il est au courant. Waaw.
Kon ça veut dire que kooku du toog ñu ko naan dëkk bee lee ma fa xewal ñu ko nettali, moom mooy gisal boppam. Dañ lay wax ne dafa am renseignement yoo xam président dañ ko koy nettali, mais am yenn yoo xam dañ ko koy
Mhm.
Nëbb.
nëbb, yenn yoo xam nag moo koy gisal boppam. Ñun dañu soxla ay nit yoo xam ñu ñooy xam, ñoom ñooy xam ñun suñu ay coono ak suñu ay mbébét, ba pare di waxtaan ak ñun ci dëgg, quelle que
Mhm.
Dëgg it.
soit la situation. Ji nga nit lu mu metti metti metti, dañ la koy wax sax yow bi nga nekkee xale, ne la même bu fekkee ne da nga def dara ñu teg paaka sa put sax, yow waxal dëgg rek ñu baal la, n'est-ce pas? Kon tey am na yu bari yoo xam ne mënoon nañ ko bañ a xam, muy le premier ministre, muy le président de la République, Muy ay DG am, muy ay PCA am, ñun ñuy wax ay exercice de vérité yoo xam ne ñun yàgg na duñ ko xam.
C'est totalement vrai.
Président moom nee na amul conco ba muy teg ci lenn.
Il a été clair.
Sànq mami mi ngi koy wax ci benn journal bu def une ci digganteem ak ministre de la justice. Mais lan moo ci xew? Li mu tontu kañ lu leer la.
Il a donné son avis.
Man lenn rek moom mu metti ci président de la république, mooy fi ñu koy laajee ci ki fi nekkoon jiitu réew muy Macky Sall moom mu ta dem. Gis nga teraanga gi mu ko defal.
Bilaay.
Jël avion présidentiel abal la.
Ne ko demal umra.
Mënoon laa téye bàyyi la nga génn.
Te ñaanal ma.
Ngay dem umra, mu ne la boo demee ñaanal ma. Mami boobu teraanga ban mu teraanga moo ko gën a rëy ci suuf.
Wallaahi amul.
En retour yow ngay ruumandaat. Ba ka la lebaloon teraanga bi yëg na yow yaa ngi def, mu wax la yaa ngi def. Bu fekkee na gor nga, jour boobu boo tëddee doo nelaw. Ki la lebal teraanga jël avion présidentiel te mënoon laa bàyyi nga dagg billet, parce que ba tey Macky day dagg billet comme ñun.
Ah oui.
Oui.
Day taxaw ñu visiter ko mu dem. Ñu jox la avion présidentiel ne la boo demee umra ñaanal ñu. Yow tey ki la defal teraanga boobu Yàlla teg ko ci bopp réew mi. Naam yow bu fekkoon sa mbébét rek la du am.
Yàlla jàmm.
Yëg tey kooku ngay ruumandaat di def ay mbir yu sew ba moom mu yëg ko wax la ne lii kat def nañ ko, waaye la ngay def yëg naa ko. Loolu gàcce la ci Macky Sall ak ñi mu àndal.
Bu mag.
Bu fekkee ne boog am nañu yëg-yëg, parce que nit day am yëg-yëg mu mën a nga wax dara mu saf ko. Donc daal président ñu ngi koy ñaanal yow Pape Ousmane
Waaw.
ci lii nga xam ne sumb na ko, parce que nag réew mi dana neexi dana neexi, dafa am loo xam ne dañ ko fi fekk te lonku tant que defaguñ ko neex-neex bi duñ ko yéex a gis. Ni ko premier ministre waxee, président waxee ko, ñeneen ak ñeneen wax ko, chaque jour nga gis scandale ci dëkk bi. Loolu du ay magie, nit a ko def. Détournement yi ñuy wax nit a ko def. Leneen ak leneen nit a ko def. Yaa ngi koy wax léegi Sogepa ñaata milliards, armement yi ñaata milliards, bor bi ñaata milliards. Loolu ku ñëw dama koy def ci benn fan, doo luxuskat, doo jinne, doo malaaka, ndax sax defaluñ ko ci benn fan. Donc dafa am ay mesures d'accompagnement yoo xam ne ku nekk da nga ci am sa responsabilité, muy man, muy yow, muy kii jaay ci mbedd, muy keneen ak keneen ak keneen. Mais lépp ñoom lu mu leen jaral bu ñu defar réew mi, nañu bàyyi xel ne am na loo xam ne ni ay ñoo xam ne jaral na leen ko pour ñoom ñu yàqule.
Pour ñu yàq réew.
Commencé ak Macky Sall ak ñam fi bàyyi ak ñenn ay lobby yoo xam ne ba tey ñu ngi fii ci Sénégal, muy ay homme politique, muy ay chroniqueur, muy ay waxkat, muy ay defkat. Donc nag bu fekkee tey sénégalais yi ñoo bëgg jàppale le président de la République Diomaye, son excellence, ak monsieur le premier ministre, na ci ku ci nekk dugg. Fu waaye gis kulu naa na ko seppi, parce que dañu yàq dëkk bi.
Opération c'est
Non, sérieusement.
Yërëb seet ba pare yërëb.
Non, non, je vous parle sérieusement.
Mais on est sérieuse aussi.
Waaw. Tu sais que quand je parle de Kuluna, c'est que je suis sérieuse.
Opération Seppi.
Opération rëbb Kuluna. Fépp fu Kuluna nekk na nga ko seppi ci njëkk ak teraanga, ndax dañu yàq liggéey réew mi.
Foo koy yóbbu?
Waaw. Te itam ñi nga xam ne ñoo fal président de la république, ah, ca sëg ya, ñi nga xam ne ñoo fal président de la république, ñoom ñoo war a protéger le président de la république.
Foo koy yóbbu? Foo koy yóbbu?
Waxuma protéger ci xeex, waxuma ko protéger ci xuloo wala ci saaga. Protéger ci wane li gouvernement bi di liggéey, nit ñi di ko xam. Protéger ci communiquer, protéger ci bañ a fay seeni téléphone, protéger ci accessibilité.
Surtout
Loolu lañ leen fi tegee. Teguñu fi kenn pour muy vitre teintée 4x4 allo oui dama jàpp.
Jërëjëf.
Président leen gën a jàpp, premier ministre moo leen gën a jàpp.
Dëgg la.
Na DG yi génn di communiquer, di toog ci plateau yi di wax liggéey bi nga xam président de la République def na ko.
Te choisir les bonnes télés.
Merci beaucoup.
Non, se défendre eux-mêmes.
Jërëjëf. Non, non, xool si nga fii.
Se défendre eux-mêmes.
Fary, nga baal ma, sox kenn soxlawul défendre sa bopp. Ku ne la nga liggéey nit ñee koy gis, noteel la.
Dëgg la.
Kenn soxla toog di wax maa baax wala maa fi dàq wax.
Yombut loolu.
Li ngay def sénégalais yi ñoo koy xool, ñoo lay noteel. Dañu leen voteel 54%, jox la majorité assemblée nationale. Loi boo fa yóbbu ak lu mu metti metti ak lu nit bëgg manifester manifester, moo xam nga dem, moo xam nga dem ba ca biir rasu demoo, loi ba day jàll.
Dëgg la.
Kon nag la ca des du kenn la fay fekk naan la monsieur le DG wala monsieur le ministre génnal nga communiquer. Sa responsabilité la. Du sa chargé de communication moo lay communiquer. Dee leen génn di wax ak askan wi. Bu ñuy waxee wolof nañuy wax tubaab. Gis nañu président de la république du complexé. Wolof lay wax di atteindre ka nga xam ne ma nga fongole mi, ki nga xam ne mi ngi Kédougou di xam li ñuy wax.
Mukk ca.
ñu sentir ne seen bopp ci Sénégal.
Saa bu ñu ko defee waa APR def tappale génne communiqué. Saa bu ñu communiqué du ñoom ñooy tontu, waaye am na ñenn ñoo xam ne ñoo tolloo ak ñoom ñu leen war a tontu. Jërëjëf, ba beneen kii.
Ba pare Pa Ousmane, balaa ngay jàll ci loolu, gis nga, xam nga le président li mu wax concernant Macky Sall, Li koy sous-tendre mooy lan? Yow seetlul les sorties médiatiques de Macky Sall. Non seulement il ne parle pas aux Sénégalais, mais à chaque fois qu'il est à l'extérieur, buy wax ci Sénégal, la muy wane mooy que moom ba mu fiy jógee il a lan la bàyyi dëkk boo xamante ni lépp a ngi normal. Donc tey jaxasoo bu amee.